Yegg si nag ci Kàddu Askan Wi, noonu koy defee suba si nekk ci antenne bi ci 88 628 14 14. Ajuma antenne libre la, ku ci nekk yow yaay tànnal sa bopp la nga bëgg a waxtaanee, ñu teewlu la ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Barthélémy.
Oui.
Waaw, man la Mamadou Medor, di leen nuyu, nuyu bi Futurs Médias.
Waaw, nuyul ma ñëpp, ñu ngi lay fay.
May ci wax mooy damay wax ne ñi nga xam ne dañuy nekk ay opposition nañu ànd ak dal, nga xam ne politique mën nga ko def, waaye nag bu ci boole di yàq sa alalu réew, ndax Sénégal dañ toll fu nga xamante ni président dafa.
Medor, ligne bi dafa dagg, xam naa bu mu nee duggaat laata ñuy yëkkati waxtaan wi. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Barthélémy.
Waaw, kooku?
Kii de sappal bi Fuladu.
Ah, ok.
Waaw.
Naka mu?
Waaye góorgóorlu rek. Mu nekk moytu ut li ma amagul.
Naka waa Fuladu? Yàlla baax na, di nga ko am soobee Yàlla.
Yàlla suñu borom may ñun yëpp, may si xel kii ak doog sedd guy.
Omar Sow, waaw.
Waaw, léegi man li may waxtaan, ginnaaw bi ma santee la julli si yeneen di rafetlu initiative bi son excellence El Hadj Macky Sall bu muy jël keroog, muy affaire njëndum oto yi. Defe naa en tant que citoyen sénégalais, sa njiitu réew bu jëlee benn dogal, dañ kaa war a rafetlu, di ko ñaanal Yàlla vraiment may ko mën-mën ak xel ba mun ko jëfee. Tu sais, Macky Sall, avant mu nekk président de la République, nit la comme yeneen nit ñi. Am na yéene, mais suñu borom toujours mooy dogal. Mais dañ koy ñaanal vraiment Yàlla may ko mën-mën ak xel bu ko mën a doxalee ko ak ñi ko wër yëpp jàppale ko si kaw loolu. Loolu ci kii damay waxaat ci affaire train bi. Affaire train bi, Barthélémy, xoolal coow yi temps yi passé yu am fii ci Dakar Bamako ak Dakar Banjul, xaw ma Dakar kii. État bi na góorgóorlu vraiment gaaw ci affaire train bi. Dakar Bamako bii, il faut ñu kii ko. Tey saa dégg naa ko ci rajo ak télé yi, ñu ne xaw ma la secrétaire d'État chargé de ferroviaire Mayacine Camara, ñu ne xaw ma def daw def benn ligne express xaw ma bu war a dem Dakar ba Ziguinchor. Loolu la ñu koy rafetlu, di ñaan vraiment état bi na def les moyens li ko war. C'est kooku noonu ku ñu ko denc la mooy kii sant fale, kii kooku dëkk Tamba, kooku daal vraiment nit koo xam ne lijjanti xaalis rek la mën, rawat na Mayacine Camara. Donc nag état nit boo ko dénkee ay poste, il faut nga jox ko mooy ni mu koy liggéeyee. Fi may jeexalee toujours mooy vraiment man damay ñaan tous les présidents conseil départemental du Sénégal ñu roy comme Ibrahima Diawara bari lu muy def ci Vélingara, indi ay industrie, di indi ay moyens xale fi ñu mën a liggéey. Tey ji képp ku doon def gaalu loo yi, grâce à Ibrahima Diawara bari fële ci Vélingara, vraiment kooku taxaw na ñu ne loolu du fi amee léegi. Ñëpp dinañ daan seen doole fii si Vélingara di liggéey loolu. Loolu laa am lu di rafetlu Ibrahima Diawara bari liggéeyam ci côté conseil départemental bi. Di fàttaliku, di ñaaxaat président Macky Sall. Xam nga ne am na benn xaritam ko xam def na 70 % ci électorat bi passé, te ba léegi mu ngi toog di ko xaar, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14, ñu xaar keneen, Abdou Thiam. Allo, salaamaaleykum.
Alaaji Barthélémy Ngom, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ajaratu Soda, gëj naa la dégg ni.
Billaay, damaa xawoon a siburu siburu su metti nag, Barthélémy.
Ah déet waay, massa.
Mais nag tane naa bu baax, tane naa bu baax nag.
Aha, yaram bi mu ngi féex, yaram bi mu ngi féex daal.
Demoon gàmmu Caameen. Te yoon wu bon wa diggante Louga ak Daara. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaan Omar Youm, tëli ba foo ko natt ci bon, Barthélémy, weesu na ko.
Diggante fan ak fan?
Louga daanaka Warak ba Daara rek.
Warak ba Daara.
Dan moo Louga Daara rek, dañ koo tay tayal rek, mais nanu ñaan dañ ne woon ci 2020 bi lallil nu ko, defaral nu ko ba mu baax. Communauté rurale bi Macky Sall njëkk a gagné ci Sénégal 2009 Thiamène la. Mais dara dara dara, Barthélémy, waa Thiamène amuñu ko. Macky Sall defal leen ko. Kon maa ngi koy ñaan président Macky Sall mu fàttaliku waa Thiamène baab daa gàtt waaye ci nguur gi la. Beneen bi ci des, ci secteur transport laa jëm. Barthélémy, transporteurs yi ak chauffeur si dara amatuñ ko. Dara dara dara, transport dafa yàqu Sénégal. Kon maa ngi ñaan Omar Youm mi nga xam ne nii man sama xarita nag, maa ngi ko koy ñaan tey. Ministre bu ne jaar na fi, mais tey maa ngi koy ñaan ci secteur transport bi mu jóg dimbale leen. Beneen bi ci des, oto yi Macky Sall di wax, gis nga chauffeur yi ne ci service. Barthélémy, ñoo gën a sonn sonn ñëpp. Bu ñuy ñibbi dañuy paas, dañuy jël ay oto, kenn ku ci ñibbi ñu jox la sa oto, woo ne benn ñaar doone ñett. Dañuy paas, ñii di ñibbi yëmbal, ñii di ñëw fenn ngay yor oto.
Ay 20 oto, 30 oto nga gaare ko, sa chauffeur di dox, chauffeur see gën a sonn chauffeur yi député yi, dara amuñu ko. Ngir Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, ministre yi ak député yi nañu toppatoo seen chauffeur si ndax.
Maanaam daal chauffeur, maanaam daal chauffeur administration.
Administration nga dugg ci oto di nelaw, Barthélemy, nga jóge Kédougou wala Tamba, nit di la moytul ay camion, lu ne mu di ko def te faale woo ko, teguñu leen fenn, danoo sonn, chauffeur a gën a sonn ci Sénégal. Barthélémy Ngom, maa ngi siyaare Alaaji Paate Jaxate, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram.
Amiin, Waaw, d'accord.
Barthélémy, nuyu ma Alaaji Asan. Nekk leen ci jàmm.
Ok, jërëjëf. Du ñàkk Alaaji Asan dégg na nuyoo bi moom si boppam. 88 628 14 14, tey antenne libre la ci Kàddu Askan Wi, noonee lañ koy defee ajuma ju nekk, ku ci nekk yaay tànnal sa bopp. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Barthélemy, ñoo ngi ziar.
Kii kumu Boubacar.
Boubacar Diarra, Kër Issa Kees.
Waaw Boubacar, nu ngeen def, naka waa Thiès?
Ñoo ngi fi, ñoo ngi sant Yàlla.
Nuyul ma ñëpp.
Di ziar auditeurs yi ak auditrices yëpp, ñëpp nga leen nuyu, di nuyu Alaaji Assane bu baax. Sunu yaay yow di génn, lu mu wax am na solo. Chauffeuru administration yi dañaa waxuma dañaa sonn de, waaye xam naa ne considération totale bi des na. Ndax chauffeur soo xamante ne soo yow sole sa grand boubou wala takk sa cravate, ànd sa garde corps, di nga ñëw fekk mu nekk position départ. Nga dugg toog si ginnaaw oto bi, mu téye direction bi, yóbbu la fu nga jëm si jàmm, àndaat la ci jàmm. Ba nga xamante ne yaa ngi liggéeyal Sénégal ba pare di taxaw Sénégal ci luñ la jox si ndomba tànk lu ñu la jox, kon kooku war nga xaa delloo njukkal. Il faut que nit ñi ñuy mettre dans une très bonne condition ñu nga xamante ne tey jii ñoo yor seen wàllu dem ak dikk, surtout chauffeuru administration bi. Ma ne ay jàmbaar lañu te war nañ leen a jàpp. Beneen bi topp mooy que ne nañuy sant ñun tamit Sénégalais yi, di ñaan suñu sëriñu diine yi, di ñaan imam yi nga xamante ni dem si jumaa yi, nañu taxaw di ñaanal suñu armée nationale. Nañu ñaanal suñu armée nationale, ndax Barthélemy, ñëpp xam nañu sous-région yi, dëkk bi yëpp, dëkk yëpp am problème ba mu des Sénégal. Lan moo ko waral? Tey ji soo seen taxawaay si frontières yi, seen taxawaay si moom si dëkk yi leen di yónni pour ñu dem di jàppale dëkk yooyu, tey ji seen taxawaay bi maanaam yeneen réew yi sax dañ leen di félicité. Kon armée nationale war nañ leen a ñaanal, war nañ leen a jàppale, war nañ leen a gën a dooleel, comme ministre Sidiki Kaba ni ko waxee keroog ba ñuy voté bi budget bi. Ñoo ngi koy ñaanal ndomba tànk bii ñu ko jox si nga xamante ne mooy tey jii taxawaayam si homme de tenue nekk ministre des forces armées. Ñoo ngi koy ñaan oy yéen ba oyof kam doy, waaye nag ñu gën a jàppale militaire, gën a fonk militaire, ndax militaire tey jii su tëddee nelaw, naan ataaya, naan suñu lekk suñu ceebu jën, tëdd di dem dox suñuy soxla, ma ne ak kon sécurité bee dëgër. Man nag lu tax ma koy wax mooy que ne jàppale leen dafa am solo. Di nuyu docteur Ndiaye ci kees liggéeyam bu rafet muy def di jàppale askan bi.
Jërëjëf Boubacar. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Abdou, am na keneen? Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bart.
Oui, kooku?
Adama Dieng.
Adama, waaw, noo def Dieng?
Waaye maa ngi lay siyaar, naka yi tey?
Ñu ngi delloo ziar, Adama.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa rajo bi yëpp. Lay bunti nuyoo nag ci Makumba Bey ak ku ñuy wax El Hadj Ndiogu Dieng nekk foofu ci rajo bi.
Waaw, Makumba ak Ndiogu.
Waaw, di la jox nuyoo docteur Mame Thierno Dieng, nekk tamit koo xamante ni ku Kajoor yitteel la.
Nuyul ma ko bu baax.
Yàlla nag sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Amiin.
Barthélemy. Ñun de vraiment saa bu antenne libre bi ñëwee rek suñu xel dafay dellu Kajoor.
Kajoor.
Waaye balaa boobaa rek dañuy jaajëfal président Macky Sall ci acte bi nga xamante ni dem def na ko ci Diamniadio. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la ci ñi nga xamante ni ñuy dund wàllu sport. Mu nekkit rêve boo xamante ni jàpp naa ni Sénégal yàgg na koo gént am stade bu mel ni Santiago Bernabéu wala yeneen stade yi, ndax kenn ku ne xam na football fi mu toll ci contexte mondial bi day nekk lu am solo ci àddina. Tax na keroog bi Sénégal di football sax ci Thiès, ñu bari dañ doon saboté naan réew mu toll ni Sénégal amul stade bu mel ni stade Thiès. Kon nag bu ñu amee président bu osé maanaam am infrastructure bu toll noonu, ñun ñëpp dañ kaa war a jaajëfal. Di jaajëfal tamit doomi Mbàkke ji nga xamante ne moom ko teg ci loxoom, muy ku mel ni DC Gallo Ba. Wax dëgg Yàlla ba mu itam jàmbaar la te liggéeyam rafet na. Bu loolu jàllee tamit, ñun Kajoor, yow Barthélemy, semaine bii passé dafa am ñetti dëkk yoo xamante ne dañ faa dalloo courant. Muy dëkk bu ñuy wax Njandaate Mbay ak Tabbi ak dëkk bu ñuy wax Cekkeer, nekk ci commune Mérina Dakhar. Kon mu mel ni soññee yi nga xamante ni ñu ngi koy def, état bi tamit ñu ngi koy dégg. Waaye nag ba nëgë ni des na. Kon ñi ngi gën a bàyyi xel, ñi ngi gën a soññe rek président Macky Sall ak programme PUDC bi, yeneen programme yi nga xamante dafa yittewoo mbirum àll bi. Ñu gën a bàyyi xel Kajoor, commune Mérina Dakhar, Ngandiouf, Ndande ak Koul. Ba li ñu war a am ci ay piste de production, war ko am ci ay forage, war ko am tamit ci li nga xamante ni ab gox da ko yeeyoo, ñu mën leen a fexe ba gën leen cee bàyyi xel.
D'accord.
Bu loolu jàllee, fi ñuy daanee rek mooy wàllu emploi fii ci département bu Mbacké. Ndax wax dëgg Yàlla, ku ci tiitul ku nekk, jàpp naa ni sa xel gàtt na, ndax Dëkk boo xamante ni à 75 % ñi fi nekk ñëpp ci secteur informel la ñu nekk. Te benn usine bu fi nekk boo xamante ni lu mu gàtt gàtt dina jël 1000 nit amu fi. Kon jàpp naa dëkk boobu ñu yeeyoo lan. Kon damay interpeller directement le ministre Dame Diop mi nga xamante ni moom lañ ko dénk tamit doomu Diourbel. Tey di def ci secteur bi lu am solo, mu gën a bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoo nekk ci département Mbacké, surtout commune bu Touba.
D'accord.
Nañ fi indi ay ferme agricole, monter fi ay usine, ñu fexe ba former ndaw ñi, wutal leen ay financement pour ñu jéem a liggéey. Ndax fii kat wax dëgg Yàlla jàpp naa bu ñu ko deful fi ñu àggee fii ak 2035 di nga fi gis ndax ñoo xamante ni duñu am dara ci luñ jàpp barki.
D'accord, jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf. 88 628 14 14. Adama, jërëjëf. Ñu xaar keneen ci ligne bi, Abdou Thiam ci 88 628 14 14. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, sëñ bi, da ngay bàyyi rajo bi nga yem ci téléphone bi.
Waaw, Barthélémy.
Waaw, kooku.
Ça va, Djim Momar Mané, gendarme à la retraite à Mbour.
Waaw, ok, waaw, na ngeen def, monsieur Mané?
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah.
Man, Barthélémy, dama xaw a tiit tuuti ci mbiri Sénégal. Surtout grève transporteur routier yi ma dégg Mali Sénégal. Barthélémy, oto yi daw jógee à l'étranger di dugg Sénégal. Bu ñu ne dañuy grève parce que montage yi dafa bëri, parce que tracasserie dafa am. Man yaakaar naa ne peuple sénégalais bi lañ bugg a nax pour lor ñu. Li tax ma wax ko mooy oto bi jógee à l'étranger di ñëw, ñaata oto lañ ci jàpp ñu duy drogue ba fees dugal ko ci réew mi? Ñaata oto la ñu jàpp, ñu jàpp yor fekkee leen ay armes? Mais oto yooyu ñooñu teg ay sénégalais ànd ak ñoom ne nañ grève pour bu leen kenn contrôler te wala ñu wàññi montage, wala montage yi ñu wax ko ne Tamba, Kaffrine, Mbour la montage di am. Mais bon, oto bi def drogue, buñ na ko Tamba, Mbour ak Kaffrine la montage di am, mais du kenn du ko jàpp parce que day xam montage yooyu heure bu ñu wàccee mu avancé.
Kon daal montage yi daal du raison bu war a mën a tax ñuy dem grève.
Mais warul mën a, parce que ñun dañuy xool li ñu montage bi jural ak li ñuy yàqal. Bu fekkee ne montage bi li ñuy yàqal mooy dugal drogue ci suñu réew mi, yàq xale yi, parce que boo gisee agression yu bëri yi, loolu rek la problème agression yi, parce que xale yi ëpp doole gi yëpp ñu ngi tux yàmba, ñee ngi jëli drogue. Bu fekkee ne drogue boobu ñu ngi koy dugal ci réew mi, di ko def ci ay pneu, di ko def ci ay citerne, muy rëcc di ñëw, ñu ne montage yooyu nag nañ ko dindi. Man dama yaakaar ne ils sont en connivence ak les malfaiteurs. Il faut que sénégalais yi def attention, il faut ñu def attention. Bu état bi fexee ba dindi montage yi nekk ci yoon wi, ñu naan ay di jël argument ay tracasserie rek leneen, problème dina am ci réew mi, te bu boobaa kenn ñun ñi kenn du ci mucc. Ndax loolu dafa jaaduwul. Ay oto dañ koy contrôler. Maliens yi dañuy rey nit daw ne duñu taxaw. Bu montage amul, gars yi def escalier doo leen arrêté. Loolu yëpp mi ngi fi, nit ñaa ngi ko xam, mais loolu nañ ko xool. Ñoom li ñu doon kaas kenn li ma wax ne li ñu waroon a kaas mooy Maliens yi rey nit ñi ci seen assurance duñ fay. Loolu la routier Sénégal yi waroon a kaas.
Jërëjëf.
Mais kaasuñu ko.
Jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14. Ab dañu jël kenn ku mujj laataa ñuy yëkkati waxtaan wi, kenn wala ñaar. 88 628 14 14, amagul keneen. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, na ngeen def?
Ñu ngi fii, kooku?
Ça va, Alassane la, maa ngi leen di wooyee Mariste.
Alassane Mariste.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Alassane.
Waaw, en fait dama bëggoon wax ci kaawu suñu justice bi.
Justice.
Plus particulièrement ci dossier Barthélémy Dias. Dossier wu kii Guy Marius Sagna. Muy dossier boo xam ne ñun jaaxal nañu trop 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 trop. Parce que ngay marché rek ñu tëj la ci, léegi mu def 90 jours. Ci marché kese kese kese. Te am na yeneen ak yeneen yu fi jot a xew, ñun ñëpp ñu nekk ay témoins. Kaaw Mbuur bi mi ngi fi, pêcheur Mbuur yi ñiy dóor policier ba dàqee leen, ñi fi gën a yàgg ci biir kaso bi un mois lañ def te génnee nañ leen, te kenn gisu fi fu Guy Marius dóoree kii policier wala mu yor arme wala mu def leneen, kenn gisu ko. Yeneen cas am nañ fi, ki fi jéngoon taalibe yi gis nañ ko, dafa dañ ci teg ay jour, ay fan la tëdd, ñu génn, ñu libéré ko. Donc bu dem mais day dem ba benn instant, li Barthélémy Dias wax, nit ñi dañ koy bëgg a gëm que mbir mi kat église catholique da ci war a wax, parce que ba kaawu Touba bi, kaawu jéng bi, Gis nañ ni si ustaas yi, sëriñu daara yi génnee wax ci, dem seeti xalif général des mourides bi. Donc fi mu toll nii, dama yaakaar ne église catholique bi dafa war a jóg wax ci kaawu Guy Marius Sagna bi, jeunesse catholique bi jóg wax ci. Li ëpp, lii dafa ëpp, lii dafa ëpp. Église catholique bi, saa su ne dañuy dégg ñuy wax seeni ndongo dugg, da ngeen di dugg ci instance de décision yi, da ngeen war a politique. Waaye lu mel ni bu dalee seen kenn koo xam ne ci église bi la bokk, mu engagé di politique, wala mu bokk ci société civile, war a bokk ci, bon, nekk ci yenn instance de décision yi, bu ko yu mel nii dalee, église bi dafa war a jóg soutenir ko. Faut pas que ñuy dugal nit ñi, ñu leen di defloo politique wala ñuy kii ba pare dala bu leen fi dalee ñoom ñëpp ñu noppi. Dañu war a jóg, jeunesse catholique bi tamit nañ yeewu, ñu jóg jàppale Guy Marius Sagna. Sénégal ñu justice yitteel, nañ xam ne lii jaay doole la. Buñ toog ba mu ñàkk liggéeyam ba leneen di ko ci fekk, ñuy soog a wax. Nañ jóg léegi sa ba muy teel.
D'accord, jërëjëf Alassane.
Ëpp na.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Alassane. 88 628 14 14. Abdou, ma jël kenn. Mohamed Ndiaye di daanaka toog na.
Du daanaka kay, daa toog.
Waaw, daanaka toog na de. Kon nag ñu yem fii.
Du daanaka kay, daa
Acca, gërëm mboolem ñi fi woote yëpp.